والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Kon ki génn mooy soxna May Muna Mbàkke, 4e A. Mi ngi tànn Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbàkke Xaadimu Rasul, maamam. Soxna May Mbàkke, 4e A, ki muy gëstu mooy Cheikh Mourtada Mbàkke Xaadimu Rasul. Bismillah.
Maa ngi tudd Maymuna Mbàkke, di jàngee classe 4e A. Lii nag ab gëstu la bu ñu Oustaz Mourtada Sylla joxoon, muy kan mooy sa royukaay, lan moo nekkoon ay jaar-jaaram ak lan moo tax nga tànn ko. Man nag Sëriñ Mourtada Mbàkke al mujahidul akbar mooy sama royukaay. Kii mooy Sëriñ Mourtada. Cheikh Mouhamadou Mourtada, sama maam, sama royukaay, mu ngi gane ci àdduna ci atum 1920. Waajuram bu góor mu ngi tuddoon Cheikh Ahmadou Bamba, di ki nga xam ne moo sos yoonu murit. Waajuram bu jigéen mu ngi tuddoon Soxna Fatimatu Diop, ñu gën ko xam ci Soxna Faati Tuuti Diop. Cheikh Mourtada, ñu koy woowee góor yàlla, l'ambassadeur du mouridisme wala itam ministre des affaires étrangères, moo nekkoon ki gën a ndaw ci bant yu góor yi Serigne Touba. Bi baayam bi di wàccub liggéey, mu ngi amoon ci diggante 6 wala 7 at. Cheikh Mourtada mu ngi gane ci àdduna ci bisub gàmmu, indaale turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci dara loxo ndeyjooram. Sëriñ bi tuddee ko Muhammad, ñu koy dàkkantalee Mourtada ngir dayoy tur wi. Suñu seetloo bayit bi Cheikh Ahmadou Bamba naan: laka mataabi wa shukri warida yaa waasihan wasaxtan yi bi Mourtada. Yow sama borom, yow laay tuubal, di la sant, di la gërëm, yow mi yaatal lépp lu yaatu, yaa ma yaatalal sama yoon wi jaarale ko ci Mourtada. Kon du hasard bu Cheikh Mourtada wëri àdduna yaatal lislaam jaarale ko ci njàngaleem baayam ba. Moom Cheikh Mourtada mi ngi tàmbali njàngum alxuraan ca Ndaam. Magam ja Sëriñ Mouhamadou Moustapha moo ko dalal ginnaaw bi Sëriñ Maxtaar Ali Lo toppatoo am njàngam, laata Sëriñ Daam Abdourahmane Lo di yeggale am njàngam ba bi muy mokkal. Ginnaaw bi mu mokkalee alxuraanil karim, Cheikh Mourtada dafa laxsaayu dem ba Mauritanie ngir gën a xóotal xam-xamam. Ci fukkeelu atam ak ñaar, caatu Xaadimu Rasuul daan nañ ràññee ci moom sacrifice yi mu doon def ngir dolli xam-xamam, yoo xam ne ràññeewuñ ko woon ci benn moroomam. Loolu sax mooy firndeel gàddaayam nga ci Mauritanie ba muy nekk tuut tànk ngir xam-xam rek. Sëriñ Galla Mbay nettali na ne Sëriñ Mourtada, bi mu déggee ni maamam ja Soxna Jaara Buso daan na faral di julli ginnaaw bi mu paree ci julli farata yi, boobu Cheikh Mourtada mi ngi tolloon ci fukkeelu atam. Ci la tàmbali di julli saa su jant bi sowee, di jaamu yàlla bu fajar ci lëndëm gi, ba nga xam ne ay tànkam da daan mujj di neewi ak di metti lool. Waaye dafa màgg ak gëm yàlla gu mat sëkk, moo tax metti bi daaw ko teree jaamu yàlla. Loolu daana tax ñu naan dina bokk ci boroom xam-xam yu mag yi ëllëg. Kon tànn naa ki mata tànn. Magam ja Sëriñ Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moo taxawoon taxawaayu baay ci moom, moo ko yar, def ci moom ay jikko yu gën te yar ko ci diine islaam. Sëriñ Mourtada dafa teel a investir ci wàllu jàngale, ba tax na ginnaaw bi mu paree am jàngam, dafa xalaat ni daal Sénégal soxla na ay école yuy jàngale non seulement sunu diine waaye itam nasaraan ak lu mel ni moom, maanaam école moderne avec des formations diplomatiques, ndax fi jamono toll du ci mën a ñàkk. Sunu yonent ba itam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na: tabax leen ay daara balaa ngeen tabax ay jàkka. Noonu la Cheikh Mourtada tabaxee établissement bi njëkk ci sa Ndaam ci atum 1975. Établissement boobu moo dem ba nekk ay établissement yu mag ñu koy woowee Al Azhar. Ci jamono boobu Ku bëggoon jàng faaw nga gàddaay bàyyi sa famille, waaye Cheikh Mourtada jëlee na fi loolu. Ba tax na itam ñi nga xam ne seen ay waajur Yàlla mayu leen woon lu ñu leen fayee seen jàng, Serigne Mourtada yombalaloon na leen ko. Moo daan fay jàngalekat yépp ci poche boppam. Bi mu fiy jógee sax bàyyi na fi 287 école franco arabe ak jàngaleem diine. Foo dem ci Sénégal itam fekk ko fa, te formé na ay borom xam-xam yu bari, ku ci mel ne suñu ustaas Mourtada Sylla. Al Azhar yamatu Sénégal, waaye am na ci yeneeni réew. Cheikh Mourtada daawu taay ci tukki fu ci mel ni Amérique, Europe, Asie ak réewu Afrique yu bari. Mu pare woon ngir wërale islam, tasaare mouridisme ak ci àdduna bi yépp, ba tax ñu bari tuub ndax moom. Ba tax na itam mu daan wër réew yi ci benn at ngir saytu dongo yi ca bitim réew ak di sos ay daayira ca daara yooyee, di fa amal ay bisu sant Serigne Touba, tuddee ko Serigne Touba Days. Tabax na kër yu mag, def ko ay kër yu Serigne Touba fu ci mel ni États-Unis, France, Italie, Belgique, Côte d'Ivoire, Gambie, Gabon ak Afrique du Sud. Tey jii fu ñu bo tey jii foo dem fekk fa kër Serigne Touba, jëmm ji moo ko waral. Kër yooyu lem ñu ngi fay amal xew-xew murid lu ci mel ni daayira yi ci réew yooyu. Ci atum 1988, Cheikh Mourtada jot na ci maire bu ñuy wax Harlem David Dinkins lu autorisé sant bisu sant Serigne Touba fee ca New York. Ñu koy féete le 28 juillet bu jot, di fa amal benn marche diggante 125e avenue ba Central Park, di fa répété kàddu sunu borom yii: "Sàkkuma nit ñi ak jinne yi lu dul ñu may jaam." Kër Serigne Touba bi ñu inauguré ci atum 2001 dikk na lu tolloog 600 000 milliards, 600 000 dollars, yoo xam ne 55 000 dollars yi Serigne Mourtada moo ko participé. Nekkan na ku bëri wërsëg ndax dafa nangu woon a liggéey lool. Daan na exercer wu ci domaine yu bari te wuute lool, lu ci mel ni import export, boulangerie, alimentation, transport ak yeneen itam. Bépp liggéey bu dagan rek bëggoon na ko. Serigne Mourtada le multidimensionnel. À côté de celui qu'on appelait couramment l'ambassadeur ou le ministre des Affaires étrangères du Mouride, du khalife général des Mourides, il y a Mourtada, l'éducateur, le bâtisseur, l'investisseur. Le 7 août ci atum 2004, di le 20 ci weeru maamu koor ci atum 1425, ci la Serigne Mouhamadou Mourtada wàccub liggéey. Bokk na ci njabootu Serigne Touba yi nga xam ne tooguñu xalif. Dundam gépp benn mission la amoon, muy tasaare islam, te macha Allah matale na ko. Cheikh Mourtada dem na wuy ji boroomam di ab xaritam, waaye fekk ji na itam royukaayam ba di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fekk ji na itam baayam ba Cheikh Ahmadou Bamba ak ay magam ca aljanal firdawsi. Ci wàllum testament wam, Cheikh Mourtada bàyyi na ay milliards ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Ndeysaan, ku bëri yërmande la woon. Bind na lu ko kenn bindalul, tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim. Cheikh Mourtada nee na: "Maa ngi sant Yàlla, maa ngi ñaan itam képp ku lire document bi na xam ne maa ngi seedaroo sama borom ak malaayika yi, di leen wax ni li ma digoon sama borom matale naa ko. Dama décidé jébbal Al Azhar ak lépp lu tax ci moom, moo xam bu nekk Ndaam, Kaolack, Bambey, Saint-Louis wala Thiès wala feneen itam. Jébbal naa ko sama borom ba nga xam ne lépp luy naqari sama borom du ñu ko fa def. Maa ngi ñaan Yàlla mi dara tawul mu barkeel ko, te lépp lu ñu fa def ci lu baax mu fay ñu ko, te fay itam képp ku ci dugal loxoom, maanaam képp ku jàpp ci liggéey boobee mu jëm kanam. Maa ngi ñaan itam sama seede mu yeesal yërmande ci man ak mbooleem jullit." Cheikh Mourtada Muhyiddin la woon, daan dundal islam, daan dimbali aji ñàkk ji. Góor Yàlla dëgg mooy Cheikh Mourtada. Kenn la woon te dootuñu amati ku mel ni moom. Ki nga xam ne nag moo ko fi nekkal, mën nañu wax ni sax moom moo fi Cheikh Mourtada, di Serigne Mamour Mbacke Mourtada. Moo tabax université Cheikh Ahmadou Bamba, maanaam UCAB, nga xam ne dikk na lu tolloog 6 milliards ci sunuy koppar di franc CFA. Yàlla nañu ko Yàlla fayal te may ko fan wu gudd ànd ak wér gu yaram. Bu ko defee ñu jaar ci lan moo tax ma tànn ko. Tànn ma ko ndax li mu nekk sama maam, waaye dama def ay gëstu ci moom, xam mooy kan. Mu nekk ku ma bëgg lool nag. Waaye ki ma yàggoon tànn comme royukaay mooy soxna Maymunatu Bintul Xadim, di caatu Xaadim Rasul. Cheikh Mourtada était l'inlassable voyageur, maanaam ki daawu taay ci tukki di wër àdduna ngir yaatal islam ak mouridisme. Jikkoy nit yu baax yépp la làmbool, ragal Yàlla lool, bëggoon ku tedd ki ba di waajuram ba, laa bii te tabbe lool itam. Yaatal na diine, yar ak jàngale ak dimbale doomu aadama ak sos barabu liggéeykaay yi ngir xeex ñàkkum liggéey mi. Ci la sax ba ni mu fi bàyyikoo. Lu dul jaamu Yàlla ñoru ko woon. Am naa yéene roy si moom ndax ay jikkoom mat naa roy, te ku roy si moom doo jàdd yoon, te ku jàddul yoon, yoonu aljana di sa yoon. Ku roy si moom di nga jub tey jubale. Cheikh Mourtada nekkoon na jaasi islam, daan tax ba ñuy def ay waxtaan UNESCO ak Nations Unies, di barab yoo xam ne dañu fa daan xeex islam.
Jëmm ju tedd ji, ku bëgg wax ci moom doo fi jóge, ndax def na ci yoonu murid lu ama am solo. Nekkoon na gardien wu sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di turandoowam ba di dajale murid yu jëm ci Bamba. Nekkoon na bàyyi ci orphelin yi, maanaam ñi ñàkk seen ay waajur, daan dimbali ñi seen loxo jotul seen ginnaaw. Ku tabe woon loolu mooy Cheikh Mourtada. Daan na dundal islam, di jotale ba bataaxalu islam, daan ko jaarale ci jàngalem Cheikh Ahmadou Bamba. Yàlla nañu ko sunu borom faye te doon ñoo jariñ ci barke ba lu waay di wut mu Yàlla yombale ko ko, rawatina ñun ñi toll ci wut xam-xam. Amiin. Salaamaaleykum.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale alquranul karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.